Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, walcaaqibatu lilmuttaqina, wala cudwaana illa ala alzalimin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte ci daje ak yéen ci njëlbeenu ay jataay yoo xam ni dañu ko bëgg a amal, fas yéene ko jëmale ci ay leeral ak ay jàngale ak ay fàttali ci yoo xam ni dafa concerné jullit bu ne, surtout nag jullit boo xam ni dafa ne mi ngi bokk ci mbaar mi nga xam ni daa dajale ahlu sunna wal jamaa, yaa xam ci pas-pas la, ni ki al ashaira wal maturidiya wal xanaabila, yaa xamit ci wàllu fiqh la, lu mel ni almalikiya wal xanafiya wal shafiiya wal xanaabila, ba ci sax alzahiriya, wala sax ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ahlu sunna te tënku wuñu ci mazhab, ci mazahib yi ñu tudd, wala sax nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy askanoo ci mbaarum tasawuf ak tariqa boo ca mën a bokk. Wax ji nga xam ni moom lañu fas yéene amal ay jataay dafa concerné ñooñu ñëpp, ñi nga xam ni dañu bokk ci ahlu sunna, bokk ci benn pas-pas, di askanoo ci menn mbooloo moo xam ni dañuy askanoo ci ahlu sunna, comme ni ñu leen tudde léegi, ci wàllu pas-pas wala ci wàllu fiq wala ci wàllu assuluk. Wax ji nag nga xam ni ay leeral la yuy aju ci Buxaari, al imaam Muhammad Ibnu Ismail Ibnu al Mughirata Ibnu Ibrahim Ibnu al Mughirata Ibnu Bardizba al Buxaari, ndax dañoo seetlu fii ci Sénégal jamono yi mujj, seetlu ci ñoo xam ni dañuy am taxawaay woo xam ni taxawaay wu doy waar la, wu yéeme la, jëmale ko ci kilifa gu màgg googu, boroom xam-xam bu màgg boobu di al imaam al Buxaari. Dëgg la, yàgg nañu dégg ñu bokk ci yeneeni école di dal ci kaw Buxaari, di leen ŋàññi, la siyama ñi nga xam ni dañu bokk ci école ashia. Ñooñu yàgg nañu dégg ñuy dal ci kaw Buxaari, di leen ŋàññi, di ko ŋàññi, di ŋàññi téeréem ba. Waaye loolu warta jaaxal kenn, ndax Buxaari dafa doonul seen delluwaay ci seen fiq, doonut seen delluwaay ci seenu pas-pas, doonut it seen delluwaay ci seeni suluk, ndax ñoom yeneeni téere lañu am yoo xam ni lañu soxla, ñun ahlu sunna lañu soxla ci Buxaari ak ñoom ña mel ni moom, ku demee ni Muslim ak Abu Daawud ak ña ca des, ñoom it am nañu seeni téere yoo xam ni yu ñu soxla ca yu mel ni ay xadiis ak aathaar, ca téere yooya lañ koy jële, lu mel ni alkaafi lil Kulayni, lu mel ni man laa yaxduruhu lfaqih, ak seeni téere yooyu di seen ñeenti téere yu siiw yooyu. Waaye nag ahlu sunna ñoom amut sikki sàkk ak fu ñu mën a bokk, ahlu sunna ci pas-pas, ahlu sunna ci fiq, ahlu sunna ci suluk, ñoom ñépp Buxaari dafa bokk ci seeni delluwaay. Moo tax bu ñu gisee ku taxaw di ŋàññi Buxaari, di wax ni Buxaari ab fenkat la, waaye di wax ni téeréem ba la ca nekk lépp ay fen la, waaye yemalewu ko ci moom.
Al kutubu sitta ak mbooleem téere xadiis yi nga xam ni moom la ahlu sunna di ñoo, ci yooya la ahlu sunna di sukkandiku ci seen pas, ci seeni pas-pas, waaye it ci seen fiq ak ci seen suluuk. Mu màbb téere yooya yépp, ne lépp la ca ne ay fen la. Loola ka ko wax it bokk kenn bokk ci ñi nga xam ni dañu yaskanoo ci ahlu sunna ci pas-pas, ndax fa mu bokk jàpp nañu ni fa mu bokk ay achaira lañu ci pas-pas, waaye it fa mu bokk ay suufi yu lañu ci suluk, fa mu bokk it ay malikiya lañu ci fiq. Te kooku bu ñu ko waxee, même bu ñu tuddul turam it, ñëpp xam nañu kañ ci jublu, te mooy Ahmad Khalifa Niass. Bu génnee ci jamono yii, wala bari na sax li mu koy def, di ŋàññi Buxaari, ndax bu njëkk daan na wax ci Buxaari, waaye da ko daan wax ne Buxaari am na wax yu bari yu ci ne te wérut. Waaye sorteem yu mujj yi dafa ne mbooleem li nekk ci Buxaari ay fen la. Yegg na sax fu gën a sori foofu, ne Buxaari ab yéefar la. Loola nag tax na mënuñoo noppi lu dut ñu def ay leeral ci xamle ci tënk kuy Buxaari, donte sax duñu sori ci xamle kuy Buxaari, duñu sori it ci xamle luy téere Buxaari ba, waaye dañuy bëgg a wane rekk ni moom Ahmed Khalifa Niass fi mu ne fa la bokk, wala ñamu bokkal fa ñu bokk, ñoom day Buxaari seen sukkandikuwaay la ci anam yépp, seen sukkandikuwaay la ci pas-pas, seen sukkandikuwaay la ci fiq, waaye it seen sukkandikuwaay la ci wàllu suluk, ci wàllu tasawuf. Ahmed Khalifa Niass nag amut sikki sàkka ni am na ay sorteem, ay taxawaayam yu bare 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 bari, mën naa ne yépp rek saa yu génnee di wax ci diine dana wax loo xam ni ahlul islaam xamuñu ko woon, wala bu dee ahlul islaam xam nañu ko it, waaye day fekk mu doon wax joo xam ni ju doyadi la ci wax yi, ndax nag wuute dëgg la, bari na li muy am ci masala yi lool. Waaye moom la mu ràññee ko mooy saa yu génnee imaam wax lu ñoñ islaam xamul aslan, yaa xam ci pas-pas la wala ci fiq la wala ci suluk la, wala mu wax loo xam ni bu amee ñu ko wax ci ñoñ islaam it ñu néew lañu lool, ba seen wax jooja wala seen wax yooya amul considération fa boroom xam-xam ya. Loolu dëgg-dëgg ku koy topp ci ay sorteem, ci ay tasrixaatam, da nga ci fekk loolu. Boo koy topp da nga gis ni dafa am ay shaadun fi l aqida wa shaadun fi l fiqhi wa shaadun fi suluk. Aqidaam kenn xamut fa mu ca bokk, donte ñoñam xam nañu fa ñu bokk, ci ahlu sunna lañu bokk, al ashaira, muy ay waajuram di fameem, doon ñu baax ñu ràññeeku, doon famille boo xam ni famille xam-xam la goo xam ne amut genn sikki sàkka. Waaye nag bu waxee ci aqida da nga gis ni fi muy waxe ak la muy wax day wuute naag la ay mbokkam di wax, wuute naag la baayam daan wax, ya Cheikh Mouhamad Niass al Khalifa, wuute naag la maamam daan wax, ya Cheikh Abdullahi Niass, wuute naag it la ay baayam daan wax, ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass. Kon Ahmad Khalifa mën nañ ne huwa shaadun fi aqidatihi wa shaadun fi fiqhihi wa shaadun fi sulukihi. Dëgg la, bari na muy am ay mawaqif wala ay taxawaay ci yenn invitation yi yuñ koy invité, mel ni kuy défier ñëpp, kuy défier ñëpp ci ne daa xam lu kenn xamut wala dafa raw ñëpp, te fekk na loola moom da koy wax ña nga xam ni dafa bokk ak ñoom ay plateau, te fekk ñoom xamuñu luy xam-xam. Waaye boroom xam-xam yépp ku Am xam-xam fii ci réew mi nawloo woo ko moom Ahmed Khalifa Niass ci ay waxam, nawloo woo ko ci ay tasrixaatam, nawloo woo ko ci ay sorteem. Ndax comme ni ñu ko waxe léegi rek, saa yu génnee dana wax loo xam ni yu xaalifu fiha ahlal islaami kaafa, dana ci wuuteeg ñooñ islaam yépp. Waxuma la rek boroom xam-xam yi, waaye awaam yi sax nag lañu leen yar, tàggat leen ci xam-xam te lépp tegu ci xam-xam, saa yu génnee dana wuuteeg ñépp. Moo tax fu mu waxe rek ñépp dar seen gémmiñ. Dem na sax ba rajo yi ak télé yi ñu bari ñu koy invité, daanaka dañ koy invité rek ngir peut-être comédie yi nga xam ni moom lay def, ndax ay waxam yépp wàllu comédie rek lay def. Maa ngi koy seetaan ca sortem bu mujj, mu ne day làkk arab. Moom mi dàq jàng ci réew mi, dàq jàng amaana sax ci àddina bi, ay arabam ci quelques minutes yu mu wax génn nañ ci lu war a jege 10 faute yoo xam ni faute grammaticale yoo xam ni xale bu nekk ibtidaaya sax war na ko jombale boppam. Loola du xam-xam. Yow mi raw ci réew mi, waxub 5 minute def ci lu jege 10 njuumte ci naxwu, te yooyu yëpp bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci jataay yi di ñëw, ndax jataay yi dana xaw a limu insha Allah. Kon dañu wax ni moom nit la ku am ku chaaz, nit ku raar la ci nit ñi. Ak raar teem yegg na ci ni dara tënku ko, diine tënku ko, du lislaam du jeneen diine, wala sax ñu ne lislaam tënku ko, ndax lislaam lay fontoo, lislaam la yëpp, lislaam lay ñàkkal fayda, lislaam lay wuññi li nga xam ni mooy qudsiya ga ca ne. Du ko def ci yeneen diine yi, musuma ko ci dégg. Moo tax munumaa wax ni jeneen diine tënku ko, waaye xam naa ni lislaam tënku ko, te kuy dégg ay waxam xam nga ni lislaam tënku ko. Tariqa yi tënku ko, tariqa ba nga xam ni ca la ay mbokkam bokk, muy ab tariqa tijaniya, tënku ko ci ay muqararaatam, tënku ko ci ay mabaadi am, tënku ko it ci ay musallamaatam, tënku ko benn yoon moom Ahmed Khalifa Niass. Ndax saa yu waxee lu baree bari dana wuuteeg li nga xam ni moom mooy li tariqa tijaniya saxal ba mu bokk ci al musallamaat ci tariqa bi. Loola dinañ ci ñëw incha Allah ci jataay yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Kon lislaam tënku ko, waaye tariqa it tënku ko, aada it tënku ko. Aada tënku ko, moo tax jombul dara, jombalewul boppam dara, fu mu waxee rek ñépp taf seen gémmiñ. Kon diine tënku ko, lislaam sax laay wax tënku ko, waaye tariqa ba mu ne moom la bokk, ndax ay mbokkam ca lañu bokk, tariqa boobu tënku ko. Naka noonu aada tënku ko, ngor tënku ko. Kon moom dana wér ñu wax ci moom ne li ko tënk rek mooy bakkanam, li ko neex rek ko tënk, leneen tënk ko. Man noona laay jàngate ay mbiram. Bakkanam rek ko tënk. Manees na ko boole ci ñi nga xam ni ne moom ittaxada ilaahahu hawaahu, bakkanam la def yàllaam, bakkanam a koy digle lu muy dicté lu muy wax, moo koy dicté it li muy def. Foofa lañu koy xoole. Ci kaw loolu nag bëgg nañu amal jataay yi mu doon jataay yu yaatu. Dëgg la, am na ci ñoo xam ni bu ñu déggee may wax ci moom, ndax aadatan daaw ma wax ci jëmmi nit wala néew na lool, bu ñu déggee may wax ci moom dana leen jaaxal, ndax dama baaxoowul teg ab jëmm di wax ci moom. Waaye nag li ñu naan lu ëpp tuuru, te yii taxawaayam yii nag dafa yegg ci ëpp nag bay tuurul, boole ci nag ñu bare bare bari doon sàkku ci man pour ma jéem a amal ay leeral ci wax jooju nga xam ni da ko wax, ak leeral ci moom ci boppam ci yi nga xam ni mooy tasrixaatam yu mujj yi mu def, jëme ko ci Buxaari, jëme ko ci téere xadiis yi. Dafa réere lu bare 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 bari. Dama yaakaar ni xam-xam da koo jiitu, xam-xam da ko jiitu ba mënuta ànd ak xam-xam. Loolu tax na mu bari Wax yu muy wax jëme ci Buxaari, te la muy wax ci Buxaari lépp njuumte la. Ci la muy wax ci jëm ya muy wax ci jëmm Buxaari lépp njuumte la, waaye it la muy wax jëme ko ci Saxiix Buxaari lépp njuumte la. Yaa xam ci jëmmi Buxaari, yaa xam ci taarixu Buxaari. Dama ciy joxe misaal rek. Mi ngi wax ni Buxaari mi ngi juddu 230, te loolu du dëgg, amul. Buxaari 194 ci la juddu, 194 ci la juddu, judduwul 230. Kon loolu lu néew la ci loo xam ni dafa bokk ci ay njuumteem. Dama ciy joxe misaal ci ni xamul sax Buxaari. Wax na it ni Buxaari mi ngi juddoo, mi ngi ci waa Tchétchénie la, waa Russie la, Tchétchénie. Waaw, bu ne woon waa Union soviétique sax mën nañ ndax am, ndax fa mu dëkkoon ci Union soviétique gu mujj googa tas ci 89, ci jamono Mikhail Gorbatchev. Dëkk boobu Buxaari dëkkoon, réew ma mu dëkkoon, dëgg la ci Union soviétique la nekk, mais du Tchétchénie. Dëkk ba, réew ma Ouzbékistan la tudd. Tchétchénie ak Ouzbékistan ëpp na 2000 kilomètre diggante yooyu, kon bokkuñu, duñu benn. Ouzbékistan la dëkk. Ci biir Ouzbékistan it am na ci dëkk buñ naan Buxaara, ci dëkk boobu la dëkkoon. Waaye nag village ba nga xam ni village boo xam ni ci wetu dëkk ba la nekkoon, foofa lañ ko rob. Mooy village ba mi ngi tudd Xar Tànk. Foofa la ñu denc Buxaari ba tey mu nga fa. Diggante Buxaara ak Tchétchénie wala Grozny di capitalu Tchétchénie ëpp na 2000 et quelques kilomètres, ndax ëpp na diggante Dakar ak Abidjan, ëpp na diggante Dakar ak Abidjan. Kon dëkkuloon fa. Loolu ay njuumte la yu muy def ci wane ni rek xamul Buxaari, naka noonu xamul téere Buxaari ba. Day wax rek lu ñëw ci xel mi mu wax ko. Wax na it ci ni saxaaba yi ke ca mujj faatu mooy Ummu Salama. Loolu it du dëgg, amul. Ummu Salama danañ ñëw ci jataay yi di ñëw leeral saxaaba yi. Am na yuñ ci jukki loo xam ne ëpp na 30 saxaaba yoo xam ni faatu nañu gannaaw Ummu Salama, des nañ fi gannaaw Ummu Salama. Ka ñu mujj tasjil ci ni moo mujj faatu ci saxaaba yi mooy Abu Tufayl Amir Ibnu Wathila, te 102 la faatu, ñii ne 101, ñii ne 103. Waaye saxaaba yu bari, Anas Ibnu Malik mu siiw mooma rek, Ummu Salama bu dee 62 la faatu ci gannaaw gàddaay gi, Anas Ibnu Malik 93 la faatu ci gannaaw gàddaay gi. Kon loolu day wane ni la muy wax xamu ko. Bu waxee ci tabaqaat yeeg wax ci xadis yeeg lu mu wax dara du ci dëgg, wérut. Ñun nag yii yëpp bu soobee Yàlla benn bu ca nekk dinañ ci delsiwaat ci jataay yi nga xam ni moom la ñu dëgmal incha allah. Waaye tey ginnaaw bi ñu defee introduction bi rek ci moom ak ay taxawaayam yi nga xam ni huwa shaadun fi jamiiha, fi susuus gi mu ci am, dinañu dellu waxaat ni rek yii muy wax nii amu ci salaf, amu ci mag, amu ci kilifa gu ko jiitu ci lislaam di wax yii muy wax nii. Dëgg la, Saxiix Buxaari am na ci ay xadis yoo xam ni ay boroom xam-xam yoo xam ni règle yi Buxaari yi jël jëfandikoo ko wéral ne xadis yi wér na, règle yooyu même règle yi lañu jël ne Buxaari yow yaa wax ni règle yi nga tënk sa bopp ci leeral li wér ak li wérut. Gis nañu ni règle yi nga tënk sa bopp kat wàcc nga ko ci barab sàngam, ci xadis sàngam ak ci xadis sàngam ak ci xadis sàngam. Boo xoolee Buxaari la fa nekk ci ay téere, ci ay xadis bu ak takraar ya fa ne yépp jege na 9000 xadis. Bu ñëwee bu Daara Qutni ñëwee génne ci Saxiix Buxaari ay xadis, Abu Ali al Ghassaani génne ci ay xadis, Ibnu Hazm génne ci ay xadis ne yii kat waxuñu ni wérul, waaye dañu ne wuute naag charte yi nga xam ni moom la ñu tënk ni mooy tax xadis wér, moom nga tënk sa bopp ne mooy tax xadis wér, wàcc nga charte yi. Te loolu yépp boo ko boolee ci 9000 xadis day toll rek ci 100 xadis à peu près, ci 100 xadis. Ndax bu fekkee ni mook Muslim la bokk nañu solo lu toll ci 32 xadis yoo xam ni boroom xam-xam yi am na Wax yu ñu ca wax ci ni wàcc nañu seen charte ci wér, immaa ñu wàccuk wér doon xadis xasan, xadis boo xam ni manees na koo jëfandikoo mais yeggut ci wér dëgg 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 comme yële, wala mu doon yoo xam ne am nag daaf gu ca ne ak doyadi gu ndaw gu ca ne goo xam ni bu ñu ko solowaatee ci geneen anam mën na dëgër laayoog booba ba mën a yéeg ci xasan ci ñu mën koo jëfandikoo. Li leen soxal ku mel ni Daaraqutni mooy wane rek ni xadis yi nga indi sa téere kat muy 9000 xadis yi à peu près yegg ci dayoy dëgër, waaye ay xadis a ngi nii yoo xam ni yeggut ci dayo ya xadis bale yegg. Looloo ëpp ci intiqaadaat critique yi Daaraqutni. Ñu ne kon mook Muslim 32 xadis lañ ci la ñoo bokk nañ solo ko ñu critiqué ko. Buxaari dellu wéet ci 78 xadis, kon yeñ ci naqd ci 100 xadis lay toll ci Buxaari xaasatan. Ñooñu dañu jël Buxaari yi wekk ko teg ko fañ ko war a teg, xam ni téereem bii kat li mu ci solo wér na, tënku na ci la gën a wér, waaye nag am na ci xadis yoo xam ne dañoo wàcc chartu gën a wér ga, moo tax ñu critiqué ko. Dëgg la, Buxaari ku mel ni moom Ahmed Khalifa Niass bu lay wax ci Buxaari da ngay jàpp ni benn waay la rek bu toog jël bigam ak xalimaam di bind lu ko neex. Ki xamul mën naa jàpp loolu, waaye Buxaari bindut lu ko neex. Buxaari dafa solo, Buxaari dafa nettali. Na mu nettalee mooy ni boo xoolee mi ngi judd 194 ci gàddaay yonent bi, 180 gaañu 256 ci gannaaw gàddaay gi. 194 boo ko génnee ci, boo ci génnee fukki at, 184 moo cay des. 184 kon yonent bi bi mu fi jógee ak bi Buxaari di juddu 184 ans la. Moom Buxaari ay sëriñam, lu bari ci ay sëriñam taalibe yi imaamu Malik lañu, lu bari ci ay sëriñam taalibe yi imaam Shafii lañu. Moom ci boppam taalibe yi Ahmad Ibnu Hanbal la. Dégg naa ko muy wax moom Ahmad Khalifa Niass ne Ahmad Ibnu Hanbal moo njëkk a yéefarloo Buxaari, te loolu du dëgg, amul. Ahmad Ibnu Hanbal wax na ni ñeenti nit ñi nga xam ni ñoo xam gën a xam xadis ci àddina bi Buxaari daf ca bokk. Loolu it dinañ ci ñëw ci jataay xaasatan incha allah. Waaye la mu wax ne Ahmad Ibnu Hanbal da koo yéefarloo du dëgg, loolu amul fenn, du la ko wax fenn ci àdduna ne foofu la ko gis ñu bind ko, mënta nekk, mustahil, waxul dëgg. Loolu lu mooy lu jëm ci moom Buxaari. Buxaari amut ku ko yéefarloo, kenn la amal problème muy Muhammad Ibnu Yahya Zuhli. Kooka la masa aman teel coow loo xam ni dafa jëm ci lafzi bil Qur'an, baat ba xam alquran maxluuq la wala xayru maxluuq. Gannaaw ba ñu dëppoo ci ni alquran xayru maxluuq du mbindeef, waaye nag am na détail yoo xam ni Buxaari da ci duggoon ci ni baat, waaye njàng mi ñuy jàng alquran ñun mbindeef la. Ci yu mel noonu la Muhammad Ibnu Yahya Zuhli amal nag moom problème boo xam ni yeggoon na ba ci mu mujje génn réew ma ba dellu nay sa génn Bagdad, génn ñu bari daal amal ko ci am mu am ci ay jafe-jafe. Almuhim li ci am solo mooy ñu xam ni loola mu wax askan ak Ahmad Ibnu Hanbal du dëgg, ndax Buxaari Ahmad Ibnu Hanbal sëriñam la bu mu taqoog moom jàng ci moom ab diir bu yàgg. Ay sëriñam yu bari jàng nañ ci imaam Malik, ay sëriñam yu bari jàng nañ ci Shafii. Kon boo xoolee ci misaal ñaareelu xadis ci saxiixul Buxaari, nga xam ni Buxaari mi ngi ko solo ci Muhammad Ibnu Yusuf at-Tinisi. Muhammad Ibnu Yusuf solo ko, aw Abdullah Ibnu Yusuf solo ko ci imaam Malik, sëriñam la woon, sëriñam la woon. Imaam Malik solo ko xadis boobu ci Hisham Ibnu Urwa ila ba mu yegg ci yonent bi. Kon diggante Buxaari ak imaam Malik yenn saay kenn nit mooy dox seen diggante. Loolooy wane ne ay sëriñam taalibey imaam Malik lañu. Boo xoolee Muwatta Bu imaam Malik it lu la ëpp ci xadis yi ñëw na ci Buxaari. Buxaari solo na ko, jaare ko ci taalibey Malik, jël ko boole ko ci la mu dëxëñ ci téeréem ba di Saxiix Buxaari. Kon boo nee Buxaari lépp ay fen la, kon Muwatta it bari na ay fen lool. Boo nee alkutubu sitta, téere xadis yépp ay fen lañ, kon Muwatta it, Muwatta Malik tamit ay fen la, moom mi nga xam ni mooy borom mazhab bi. Kon Buxaari noona la doon solo xadis. Boo xamul nag nañu daan solo xadis ñoom, mooy ni daawuñu may kenn mu tëb rek ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, la budda nga jàllale ko ci isnaadub xadis. Isnaad mooy tekki càllale, mooy tekki chaîne boo xam ni ca ngay jaare ba yegg ci boroom wax ji, te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari créewul dara, Buxaari sosul dara. Buxaari daf fi fekk lii mu dajale ci ay téeréem, dafa fekk yooya dajaloo ci yeneeni téere, ku demee ni Muwatta bu imaam Malik, ku demee ni al Risala wala al Umm wala Musnad Shafii, ak lu demee ni Musnad Abi Xanifa, ak lu demee ni al Musnad bu imaam Ahmad ibnu Hanbal, Musnad bu Isxaaq ibnu Rahuya. Yooya la fi Buxaari fekk, Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdurazaq, yooyu yëpp da ko fee fekk, ak yeneen ak yeneen i téere yu bari. Yooya la jàng nag, seppi ci la ca gën a dëgër, seppi ci la ca gën a dëgër, dajale ko ci téeréem, tudde ko as-saxiix. Dajale ko ci téeréem, tudde ko as-saxiix. Ne ndax dafi fekk lu bari ci ay xadis, xadis yoo xam ni ay sëriñam ñoo ko solo, yoo xam ne ay sëriñam ñoo ko bind ci ay téere, te bokk na ci comme xadis téere yooyu ñu leen tuddal Musnad imaam Ahmad ibnu Hanbal, nga xam ne la mu làmboo ci xadis ëpp na 20,000 xadis. Fekk fi Muwatta, fekk fi Musnad bu Isxaaq ibnu Rahuya, fekk fi yooyu yëpp, jël téere yooyu jàng ko, tënk ci lii mu ca tënk, tànn ca la nga xam ni ñoom la, ya nga xam ni yooya la seen chaîne, seen silsila gën a wér, dajale ko ci téereem booba, mooy Saxiix Buxaari. Loola mooy liggéeyub Buxaari ca téereem ba. Te it nag la mu ca sàmmonteel, li tax ñu ne moo gën a wér, mooy ni moom kat dafa wax ni balaa muy dugal benn xadis ci téereem, dana xool moom xadis boobu ki ko solo di sëriñam, ndax sëriñam bii siqa la. Bu ñu la nee siqa mooy ku wóor. Kan mooy ku wóor? Mooy koo xam ne dafa boole ñaar, dafa boole ak maandute ak mën a takk, mën a mokkal. Ki nga xam ne dafa maandu rek waaye gaaw di fàtte wala bari di fàtte, kooka daawu leen, daawuñu leen, daawu ko considéré ci biir, daawu ko compter ci biir téereem. Koo xam ne dafa mën a takk waaye maanduwul, xamees na ni mas naa def naka sudut noonu ci digganteem ak boromam, wala mas naa def naka sudut noonu ci digganteem ak moromam, wala mas naa wax naka sudut noonu, kooku dañ daan jàpp ni maanduwul. Comme maanduwul ci jëflante, comme maanduwul ci ay waxam, kooku duñu ko wóolu di jël ci moom waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noona la daan doxee. Kon laa budda ka muy jële ci moom mu vérifier ko, gëstu ba xam ni, gëstu ko, jaare ko ci ay moroomam, jaare ko ci waa dëkkam, jaare ko ci ña ko xam, ba ñu xam ni kii kat ku maandu la, waaye it ñu xam ni kii kat takkkat la, mokkalkat la. Nan la ñuy xamee ni mokkalkat la? Bokk na ca nañuy xamee ni mokkalkat la mooy bu soloo ab xadis, xadis boobu saa yu ñu xoolee topp anam ya ñu soloo xadis booba, ñeneen ña ko solo ñépp dinañu seetlu ni du wuuteeg ñoom nañu ko solowe, du wuuteeg ñoom nañu ko solowe. Ñàkk a wuute googa nag daan na tax ñu xam ne kon kat comme ñamu ko jàngandool nii mu ko nettalee, nii la ko ñooña nettalee, kon jàpp na ko, kon fàttewu ko. Noonu lañ daan càmbare, wala dafa bokk ci nañ daan càmbare pour xam ni kii moo takkkat la, mokkalkat la. Kon daan na vérifier sëriñam ci misaal.
Xadis ba ca jëkk ci Buxaari, nga xam ni ki ko solo mooy ka mu ko solo ci moom mooy Qaanabi, dana ko càmbar ba xam loola ci moom, xam ak ni siqa la, mokkalkat la, waaye it kumaandu la. Bu noppee ci kooku, sëriñub sëriñam di Qaanabi, te mooy Sufyaan ibnu Uyayna, fekk na àdduna yépp di seedeel Sufyaan ibnu Uyayna ne mokkalkat la. Astaghfirullah, xadis ba ca jëkk Xumaydi la ko solo ci moom, Xumaydi la ko solo ci moom. Xadis boobu Abu Daawuda moo ko solowee ci Qaanabi, moo tax ma jaawale ko, waaye ci Xumaydi la ko solowee, ndax ñu ngi jéggalu lii ñuy wax ni yëpp dañ koy irtijaal, moo tax. Waaye innamal a'maalu binniyaat ga ñëw ci Buxaari moom ci Xumaydi la ko solowee. Xumaydi moomu Abdullah ibnu Zubayr la tudd. Abdullah ibnu Zubayr solowe xadis boobu ci Sufyaan ibnu Uyayna. Du Abdullah ibnu Zubayr booba nag di doomu Zubayr ibnu al-Awaam, déedéet, ki Abdullah ibnu Zubayr al Xumaydi solo xadis ba ci Sufyaan ibnu Uyayna. Sufyaan ibnu Uyayna mbokkub daarab imaam Malik la, doon rakkub daaraam it nag, bokk nañu ay daara, mu mag ko ci imaam Malik, mag ko ci daara. Vérifié ndax fekk na moom Buxaari Sufyaan ibnu Uyayna àdduna yépp d'accord ni aw doj la ci takk xadis ak ci maandute, moo tax mu jël nangu riwaayay Xumaydi ga mu solowe ci Sufyaan ibnu Uyayna, nangu riwaayay Xumaydi ga mu solowe ci Sufyaan ibnu Uyayna, gannaaw ba mu xamee Xumaydi ci takk, xam ko ci maandute. Bu Sufyaan moom siiw ba amaana du soxla mu koy càmbar. Gannaaw Sufyaan, ka Sufyaan solo ci moom xadis boobu tudd Yaxya ibnu Saïd al Ansaari. Yaxya ibnu Saïd al Ansaari moom it ñu gëstu ci moom ba xam ni dajale na ak maandute ak mën a takk. Loola it Buxaari ne baax na. Jële ci moom it, mu jële ci Muhammad ibn Ibrahima Taymi, moom it ñu mu gëstu ci moom xam ni kat kii kat ku maandu la, waaye takkkat la. Jóge ci kooku it jële xadis bi ci Alqamatu bnu Waqaas al-Laysi, ñu càmbar kooku gis xam ni kat mokkalkat la, takkkat la, waaye it ku maandu la. Kooka jële xadis ba ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Omar nag kenn du laaj kenn ak maandu teem, ndax ahlu sunna wal jamaa qaatibatan gëm nañu ni xalifa bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañu ni min afdalil umma hadihi al umma baada nabiyiha. Ahlu sunna yëpp gëm nañ ko. Bu may wax ahlu sunna nag waxuma chia yi, ndax chia yi ñoom dañu jàpp ne Omar benn samba boy la woon, benn saay-saay la woon wu fi nekkoon rek foqar ci xilaafa goo xam ni yelloowu ko woon. Loola lañ jàpp ñoom. Man bu may wax ci keppaaru ahlu sunna lay waxee. Kon xadis boobu mu ne Omar ibnul Xataab nee na sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nga gis xadis boobu ci misaal Buxaari càllale googu muy mu jële ci Xumaydi, nga xam ni xam na ni kaana adlan daabitan. Xumaydi jële ci Sufyaan, nga xam ni wóor na Buxaari ni kaana adlan daabitan. Sufyaan jële ci Yaxya ibnu Saïd al Ansaari, mu wóor ko ni kaana ku maandu la, takkkat la. Yaxya ibnu Saïd jële ci Muhammad ibnu Ibrahima Taymi, ñu ñëpp xam ni ku maandu la te takkkat la. Muhammad ibnu Ibrahima Taymi jële ci Alqamatu ibnu Waqaas, nga xam ni ñëpp xam nañu ni ku maandu la, takkkat la. Kooka jële ci Umar ibnul Xattaab mi nga xam ni ku mel ni moom deesu ko laajante ci mbaax, deesu ko laajante ci jege yonent bi ak jege sunu borom. Mu ne yonent bi nee na innamal a'maalu binniyaati, jëf yépp ñu ngi wére wala ñu ngi aju ci yéene. Loolu doyul, maandu tey càllale gi doyul, waaye laa budda Buxaari dana vérifier it ba xam dëgg la, ndax Xumaydi moo ne Sufyaan nee na, ndax wér na ni Xumaydi mas naa daje ak Sufyaan wala déet. Bu gëstoo ba xam ni dëgg la, sëriñi Sufyaan wala sëriñi Xumaydi Sufyaan ci la bokk, taalibey Sufyaan Xumaydi ci la bokk. Mu vérifier it ba xam Sufyaan it Yaxya ibnu Saïd sëriñam la. Bu weesoo loolu, bu wóoree ni sëriñam la, mu jàll ci beneen étape bi wala beneen génération bi.
Ne ba xam Yaxya Ibnu Saïd, Muhammad Ibnu Ibrahima sëriñam la, Muhammad Ibnu Ibrahima ndax Alqama sëriñam la, Alqama ndax jataay mas naa jataay ak Umar ibnul Xataab bay dégg ci moom loolu. Bu gëstoo ba xam ne lii lépp am na, bu ko defee mu doog a valider xadis bi. Nii la Buxaari daan doxe, nii la Muslim daan doxe, nii la boroom xam-xami xadis yi nga xam ne dañuy sukkandiku, dañoo dajale yawér kese kese, nii lañu daan doxe ci buñ daan solo xadis. Doonut ni Buxaari dafa jóge fa rek dajale wax yu ko neex, comme ni ko Ahmed Khalifa Niass di waxe ne li muy bind yëpp ay fen la. Aslan loolu amul. Nii la Buxaari daan def. Te nag ñu xam ni dafa am ay téere yoo xam ni téere rijaal lañu, téere yoo xam ni lañu ca dajale mooy boroom xam-xam yi daan solo xadiis, dale ko ci saxaaba yi ba ci génération ba topp ci ñoom muy taabiuna yi, ba ci taabiu taabiina nga xam ni ku mel ni imaam Malik ca la bokkoon, ba ci tabaul atbaa nga xam ni ku mel ni Ahmad Ibnu Hanbal ñoom ca la ñu bokkoon. Ñooña lañ daan la daan la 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 ñu dajale ci téere yooyu ba ci ñoom Buxaari, ba ci génération yi ñëw ca gannaaw ñoom Buxaari, def ci seeni tur, def seen taarix, def kañ lañu juddu ndéem xam nañu ko, kañ lañu faatu, kañ lañu tàmbalee jàng, kan ak kan ak kan lañu jànge ci ñoom. Kenn ku nekk danañ la indil sa tarjama: diw mii dëkk diw, juddu at sàngam, faatu at sàngam, jànge na ci diw ak diw ak diw ak diw, lim ay sëriñam yépp, diw ak diw ak diw ak diw la jàngal, lim ay taalibeem. Su ko defee nag ca loolu la ñuy sukkandiku xam ni xadis bii kat jokku na, kii bu nee diwa ko jàngal dëgg la, ci ay sëriñam la bokk. Boo demee ci téere bu mel ni Tahzibul Kamal fi asmaai rijal, loolu la indil, mu doon 35 volume, nga xam ni defu ca lu dul rijaalu xadis yi, ku ci nekk kañ nga juddu, ndéem saxal ko ci, kañ nga faatu, kan ak kañ nga commencé jàng, kan ak kan nga jàngal, kan ak kan ñoo la jàngal, kan nga solo ci moom xadis, kan ak kan ñoo solo ci yow xadis. Nga dem ci lu ko jiitu sax, Alkamal fi asmaai rijal, lu jiitu loolu ak taarixu saxiir bu Buxaari, ak taarixul awsat bu Buxaari, ak taarixul kabir bu Buxaari, nga xam ni tur yooya rek ci nekk. Nga dem ci lu mel ni tabaqaatu Ibnu Saad, yooya nga cay fekk. Nga dem ci taarixu Xalifatu Ibnul Xayaat, yu mel noonu nga cay fekk. Nga dem ci lu mel ni athiqaat bu Ibnu Xibbaan, loola nga cay fekk. Nga dem ci aljarx wa taadil bu Ibnu Abi Xaatim, lu mel noonu nga cay fekk. Nga dem ci taarix bu Ibnu Main, lu mel noonu nga cay fekk. Nga dem ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal ci jarx wa taadil, yu mel noonu nga fay fekk. Kon ñoom boroom xam-xam yi dañ leen waajaloon, te ñu xam ni nag kon téere rijaal yi looloo leen tax a jóg. Boroom xam-xam bu ne doonoon boroom xam-xam bu masoon doon solobkatub xadiis, lu aju ci sa dund yépp, ci sa jaar-jaar ci xam-xam, ci say sëriñ, ci say taalibe, lépp rek gaa yi dajale nañ ko ba kenn umpatu leen ci ñoom ñooñu. Téere yañ ci bind bari na lool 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 lool. Téere xam-xamu rijaal, xam-xamu jarx wa taadil, xam-xamu taarix, waxuma taarix ci ay xikaayaat, waaye taarixu rijaal amut sikki sàkk ni même orientaliste yi nee nañu dafa bokk ci li nga xam ni al umma al islaamiya moo ko jagoo, dafa bokk ci li nga xam ne moo gën a am particularité ci l'islam, ci xam-xamu l'islam. Ndax nag loola yoon yooyu yépp sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tàggat boroom xam-xam yi ngir ñu mën a défendre, ngir ñu mën a leeral, ngir ñu mën a càmbar xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo leen yënkiwal yoon woowa, ndax nag sunu boroom moo waxoon ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Man Yàlla ma wàcce alquran, waaye maay wattu alquran, maa ko wàcce ba pare. Xoolal jumla bu gàtt boobu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, jumla faqra bu gàtt nga xam ne ay mu akkidaat yu bari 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 ñu ngi ci.
Ay feddali yu baree ngi ci inna naxnu it, gis nga day feddali inna naxnu nazzalna dhikra wa inna, baamtuwaat wa inna lahu la xaafizuun. Yooyu yëpp ay mu akkidaat la yoo xam ni boo ko kontee dina mat 6 wala 7 wala 8 ci ay mu akkidaat yu sunu borom taakiid ne moo wàcce alquran, waaye moom moo koy wottu. Wottu alquran nag amul sikki sàkk ni la budda mu wattuwaale xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax min lawazimi xifdi alquran xifdu ahadisi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, munul ñàkk. Ndax lan? Ndax ñaar la Yàlla jox yonent bi, ñaari ndigal la ko jox ci alquran. Ndigal lu njëkk li mooy yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, yow yonent bi, la ma wàcce ci yow mu tukkee ci sa borom, li ñu wàccee ci yow mu tukkee ci sa borom, jottali ko. Kon jottali alquran dale ko ci nii mu ko wàcce, dale ko ci bis ba mu naan ko iqra ba bis ba mu naan ko wattaqu yawman turjauna fihi ila allah. Li fi wàcc ci alquran jottali ko na mu wàcce ci moom, loolu wareef la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mustaxil yonent bi soppi ci dara, mustaxil si lu mënuta nekk la yonent bi wàññi ci wala mu yokk ci. Walaw taqawwala alayna baad al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qatana minhu alwatin. Bu ma yonent bi, Yàllaay wax ne bu ma yonent bi waxaloon as wax lenn ci ay wax rek, ah, danaa ko jëflanteeg moom. Kon yonent bi sañu ta waxal Yàlla, sañu ko dollil ci alquraanam benn xaraf. Loola nag jëmmi alquran la, ka kitaabin matlu, jëmmi alquran la. Kon ndigal lu njëkk la mooy jottali alquran ci nii ko Yàlla wàccee ci moom. Loolu mooy ndigal lu njëkk li. Ci ndigal loolu it moo tax boroom xam-xami aqida yëpp bu ñu lay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ lay wax al waajib, sifaat al waajiba fi xaqi rasul sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci at tabliix, ndax Yàllaa ko ne balligh ma unzila ilayka min rabbik. Asifaat al mustaxila fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam daf ca bokk al kitmaan, ab yonent du nëbb lañu ko jottaliloo. Kon ndigal lu njëkk la mooy mu jottali alquran ci yax, ci tër, ci ni mu tëdd nii. Loola mooy ndigal lu njëkk la. Ñaareelu ndigal la mooy alquran nii mu tëdde nii, Yàlla ne ko leeralal ko nit ñi, ndax ñëpp mënuñu koo dégg, amut sax kenn ci kaw suuf ku mën a dégg alquran. Bu fekkoon ne yonent bi leeralu ko, ndigal ya ca ne lu ci bari kenn du ko mën a def, kenn du ko mën a jëfe. Kon Yàlla dafa wàcce ci moom jëmmi alquran, ne ko jottali ko, waaye it na nga ko leeral, samay ndigal ak samay tere, leeralal ko nit ñi ba ñu xam ko na ma ko bëggee. Looloo tax mu ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lii ma wàcce ci ñoom muy alquran, ndax nag leerul ci surtout ndigal yi ak tere yi nañu ko war a defee. Laa budda nga leeral ko, laa budda nga leeral ko. Li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, ngir nga leeralal nit ñi lii ma wàccee ci ñoom, ngir nga leeralal nit ñi lii ma wàccee ci ñoom, leeralal ko nit ñi. Kon loolu mooy ñaareelu ndigal li yonent bi sa li Yàlla jox yonent bi ngir mu jëfe ko, te mu jëm ci alquran al karim directement, jottali ko comme ni ñu ko fekk ci kaamil bi, te def na ko. La ca des mooy leeral ko. Dañuy joxe misaal rek. Bu dee julli la ci misaal, nga xam ni daa bokk ci ponk yi gën a ponk ci ponk lislaam. Julli googu, Yàlla wax na ci alquran ay yoon ne na ngeen julli, wax na na ngeen julli suba ak ngoon. Waaye nan la ñuy jullee? Yàlla leeralu ko ci alquran. Yàlla leerul ci alquran juróomi julli yi, ne juróomi yoon ngeen di julli, ñëwut ci alquran. Yàlla leeralul ci alquran ne gii julli fajar la, gii tisbaar, gii tàkkusaan, gii timis, gii gee. Lii nag bu ñu koy wax ci ahlu sunna la ñuy waxal ak chia yi, ndax ñu nag ñoom ñoo bokk ay waxtuy julli, ñoo bokk ay rakka ay julli.
Bu ñuy wax lii, jubluwuñu ci lenn benn pàcc ci quraaniyuun yi, ndax quraaniyuun yi seen bopp juboowuñu ci jullin. Am na ñuy julli ñeenti, juróomi julli comme ni ñu koy jullee nii, waaye am na ci ñoo xam ni duñu jullee ni ñuy jullee ñoom, ñaari ràkk ñaari ràkk la ñuy julli. Am na ci ñuy julli juróomi julli, waaye ñaari ràkk ñaari ràkk. Am na ci ñuy julli juróom ñaari julli. Loolu yëpp am na. Kon bu may wax ci wàll wi, jubluwuma quraan yu ni, waaye jullit ñi ci ahlu sunna wal jamaa ak ci chia yi laa jublu. Mooy ni Yàlla bi mu wàccee alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko leeralal ko, bu ko yonent bu fekkoon ni sunna wala xadiisu yonent bi ñëwul di leeral alquran, kon nan la ñuy jullee? Ahmed Khalifa Niass, ñu ne ko bu boobaa yow nan ngay jullee? Laa shakka ni na muy jullee du bokk ak man na may jullee, ndax moom na mu dégg lay jullee, man it ma dégg na ma jullee na ma dégg. Oustaz Alioune Sall ñëw, moom it jullee na mu dégge. Taïb Socé ñëw jullee na mu dégge. Docteur Mouhamad Lo ñëw jullee na mu dégge. Ku ci nekk jullee na mu dégge. Loola kan kon 100 000 façon yi julli dana am yu bokkul. Ndax nag léegi lan la ñuy tënk pour mën a julli bu boobaa? Yàlla dafa ne julli leen, julli leen. Nan la ñuy jullee? Ku nekk bu boobaa bu ñu la bàyyeeg sa bopp ak alxuraan kese kese kese, kon saxaaba yi dinañu am 100 façon yi jullin yu bokkul. Taabiina yi ñëw, ku ci nekk dox joxele sa dégg-dégg, amaat yeneen, dolliwaat ci yeneen 200 façon yi jullin. Génération bu ñëw danañu ci génne seen façon yi jullin. Quraan yoon yi ba nga xam ne nee nañu du ñu tënku ci xaddis yonent bi, créé nañ seen façon yi julli bopp, juróom-ñaari julli ci bis bi, julli gu nekk ñaari ràkka. Bu fekkoon ni xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul di leeral li Yàlla namm ci ay ndigalam ak i tereem ci alquran comme na ko ko Yàlla digale, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, bu boobaa kenn du gis fenn, kenn du fekk fenn lenn lu mel ni fawdaa gi am ci julli bu boobaa, ndax ku nekk day julli nang da ngay jullee na nga xalaate ni jullee. Masala yi nga xam ni lislaam àdduwu ci wala alquran àdduwu ci, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam àdduwu ci, xoolal wuute ya ca am na mu bare. Ku ci nekk na nga ko sentir, ku ci nekk na nga ko xalaate, noonu nga koy doxale. Kon alquran dafa ëpp, alquran dafa ëpp Yàlla subhanahu wa taala di ko wàcce te la mu ca namm leeralu ko. Leeral ga nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko dénk. Yonent bi daan firi alquran ci ay waxam, di ko firi ci ay jëfam, surtout ndigal yi. Pirim wax am na, pirim jëfit am na. Daan na ko firi ci wax, daan na ko firi ci jëf. Bokk na ci firi gi mu firi alquran ci jëf, sallu kama raaytumuni usalli. Dëgg la, am na feneen fu mu firee julli ci wax, mooy ci xadis almusi salaatahu, ki ñëwoon julli julli gu doy waar, yonent bi ne ko dellul nga julli, ndax julli woo ñaari yoon wala ñetti yoon. Ginnaaw gi mu ne ko nii laa mën a jullee. Yonent bi jàngal ko nañuy jullee ci wax, waaye am njàngale julleem la ci ëpp njàngaleem jëf la, doonul njàngaleem wax. Kon lislaam ku ci bëgg ne da ngay jëfe alquran, bàyyi fële xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga ni ngay dunde sa lislaam googu yow yaa ko xam. Loola moom dana jaaxal ñëpp, dana jaaxal jullit ñëpp. Ku bëgg it ne da ngay dund xadis, ndax nag boo xoolee ñoom da ngay toujours rek dañuy jël xadis la nga xam ni moo leen arrangé ci xadis yi, yooye la ñuy jël jëfandikoo ko. Kon bu ñuy wax ci Ahmed Khalifa Niass, ci taxawaayam ci Buxaari yi, taxawaayam ci xadis yonent bi, dañuy wax ni taxawaay la woo xam ni amu ca kilifa ci ahlu sunna wal jamaa. Amaana mu am ca kilifa ci yeneeni tayaaraat wala yeneeni madaris yuy askanoo ci lislaam wala yu askanoowul sax ci lislaam, amaana. Waaye ci ahlu sunna wal jamaa, dale ko ci saxaaba yi ba tey ba ci baayam, moom amu ca kilifa, amu ca kenn ku ca doon salafam ci lépp lu muy wax nag jëme ci Buxaari ak yu mel noonu ak yenn yu bari ci ay tasrixaatam ci diine. Amu ca kilifa, bakkanam moo cay kilifaam. Ittaxada ilaahahu hawaa, comme niñ ko waxe woon, bakkanam moo cay kilifaam. Te it nag bu soobee sunu borom ci jataay yi di ñëw danañu wax Al madhabul ashari ci aqida, naka la ashaira yépp dajee daan sukkandikoo ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ya ñuy saxal ci pas-pas, laa siyama ahadisul Buxaari. Boo demee ci al ibaana fi usuli an usuli diyaana bu Abil Xasan al Ashari, nga xam ni mooy kilifay mazhab bi, moom Ashari moomu, boo demee ca téeréem ya al ibaana an usuli diyaana, wala risalatuhu ila ahli sagar, wala nga dem ci al luma, wala nga dem ci maqalatul islamiyin waxtilaaful musallin, boo demee ca téeréem yooya da nga ca gis mu cay sukkandikoo ci xadiis yi yonent bi, rawatina nag xadiis yi nga xam ni Buxaari moo ko solo. Kon madhab al ashari ya ko fonde gannaaw alquran, xadis ya dañ caa bokk, waaye xadis yooya it la ca jiitu mooy xadis yi Buxaari. Nga dem ci mbooleem ashaira yi seeni téere, ku mel ni Abu Bakr al Baqilaani ca téeréem bi mu naan tamhidul awa, bi mu tudde tamhidul awail fii talxiisi dalail, loola nga fay fekk istidlaal ci ay xadis yoo xam ni Buxaari moo ko solo ngir saxal yi nga xam ni mooy qawaati al adilla ci pas-pas. Nga dem ci alchaamil bu imaamul xaramayni, wala sax al insaaf bu Abu Bakr Baqilaani, mook tamhidul awail yëpp day sukkandikoo ci Buxaari. Nga dem ci imaamul xaramayni Abul Maali al Juwayni, da nga fekk it moom it min kibaari aymatil ashaira, da nga ca fekk it muy tegtaloo ci ay téeréem lu mel ni alchaamil, lu mel ni al irshad ila qawaati al adillati min ilmi al i'tiqaad, da nga fa fekk muy sukkandiku ci Buxaari. Loola ci pas-pas la. Nga dem ci ku mel ni as-Sanusi, naka noonu Muhammad ibn Yusuf as-Sanusi, loola nga fay fekk. Nga dem ci Aduddin al Iji ci al mawaqif, da nga fekk muy sukkandikoo ci xadis yenent bi, rawatina xadisu Buxaari. Kon pas-pasu al ashari ga nga xam ni yaakaar nañu ni Ahmad Khalifa Niass ay moom ci la bokk, ndax ay waajuram, ay maamam ci pas-pas booba lañu dund, ca la ñu jaamoo Yàlla, ca la ñu amee la ñu am ca seen digganteeg seen borom. Xaqiida ashariya boobu, bu fekkee ni Ahmad Khalifa Niass nee na ay fen la moom Buxaari, kon aqida ashariya ci ay fen yooya lañ ko fondee. Boo demee ci fiqu Maalik it, yooyu yëpp dañ ciy tënk rek, dana ñëw bu ci nekk danañ ci defaat ay yaatal, joxe ci ay misaal yu baree bari incha Allah ci jataay yi di ñëw. Waaye boo demee ci fiqu Maalik ga nga xam ni baayam kàngam la ca woon, maamam kàngam la ca woon, ay bàyyi taxam kàngam lañ ca woon, te yaakaar nañ ni moom it foofa la bokk, yaakaar nañu ko, moom it da nga ca fekk ni seeni téere yëpp ay ahadis la amee yoo xam ni dañ ca daan tegtaloo ngir saxal la ñuy saxal ci wàllu fiq. Waaye nag xadis yooyu it ahadisu Buxaari ñoo ca jiitu. Boo demee ci wàllu tasawuf, bu fekkee ni moom tijaani yi la, te gëw ma ni sax tijaani yi la aslan, gëw ma ni ab tijaani yi la, baayam day sang la ci woon, baayam day kilifa la ci, maamam it noonu, ay bàyyi taxam noonu, ak Cheikh Ibrahim Niass, ñoom ñëpp ay kilifa lañu woon ci yoonu tijaaniya. Tijaaniya googa ca la ko fonde, ahadis yi Buxaari daf caa bokk, ndax boo demee ci Jawahirul Maani bu Cheikh Ahmed Tijaani, bari na ay xadis lool yoo xam ne da cay wax ci luy saxal ab tariqa, te day dellu cité ci Buxaari, di ci istidlaaloo, di ci dellu, di ci leeral sukkandikuwaayam, ak naka noonu yeneen téere xadis yi. Nga dem ci Arrimaax bu Cheikh Umar al Fuuti, da nga fa fekk asharaat in lam aqul mi'aat ci ay xadis yoo xam ni da cay tegtaloo lu bari ci xadis yooya xadisu Buxaari la. Boo demee ci Cheikh baayam ci boppam, da nga fekk ci ay téeréem, surtout al adillatul muqnia, mu doon téere bu ndaw boo xam ne weesuwul 37 pages ci taba bi ma ci yor, waaye génne nañu ci li nga xam ne solo na ko ci ay xadis wala xadisu Buxaari lu toll ci 13 ci yoo xam ne day wax moom Cheikh Mouhamad Niass al Khalifa wax waxam ba pare dellu ci Buxaari, dëgër laayoo ci waxi Buxaari. Bu fekkee ni Buxaari la ca nekk yépp ay fen la, kon day tarixa tijaniya ca yooye lañ ko fondee, wala ca la mu fonde woo loola daf ca ahadisu Buxaari daf caa bokk, xadis yonent bi daf caa bokk, dale ko ci Jawahirul Maani ba ci Arrimaax ba ci téere baayam moom Al adillatul muqnia. Baayam dafa bañ ba toll tudde téeréem boobu dalil yi nga xam ni dafay convaincre, dafay doy sëkk ci ñu mën caa daliloo. Wax ju mu la wax nag ngir dëgëral dalil googa, ngir mu gën laa mën a doy, mu indil la xadisu Buxaari. Yooyu yëpp dinañ ci indi ay misaal bu soobee sunu borom ci jataay yi di ñëw. Kon daal bu ñu doon tënk ci muqaddima bii ñu def tey, doon te gudd na, mooy xamle ni Ahmed Khalifa Niass day la muy wax amaana awaam yi ñi jàngul la ci mën a tromper, waaye boroom xam-xam yi ak fu ñu mën a bokk, Ahmed Khalifa Niass munu leen a tromper, ndax comme ni ñu ko waxe woon, shaadun fi aqidatihi wa shaadun fi madhabihi wa shaadun fi sulukihi wa shaadun fi kaafati mawaqifihi. Loola mooy li nga xam ni ku xam te Yàlla tax ngay wax, seere soosu ngay am ci moom Ahmed Khalifa Niass. Li ñuy wax nag, comme ni mu ko dal di ni mu ko tàmm di waxe, réew mi moo fi raw, moo fi dàq jàng, ku muy wax humilier la, ñàkkal la fayda. Waaye nag weer na boppam keroog ba mu génnee ne day làkk arab. Arabam yooyu sax jël nañu lépp, bind nañu lépp. Incha Allah dinañ ci ñëw ci jataay yi di ñëw. Njuumte yamu ca def ci lugal arabiya, ci yoo xam ni yu élémentaire la, yu élémentaire la, rafa maf'ul bihi ak xeet yooyu yëpp, bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw pour nit ñi xam ni déggu arab boobu muy wax, xam-xam boobu muy wax, bu dee xam-xamu diine xamu ko, amu ko, xamu ci dara, amu ko. Bu dee làkku arab xamu ko. Man làkk ak xam làkk ak raw ca làkk ba, loola wute na. Te comme day wane toujours moo raw ci lépp lu jëm ci xam-xam ak làkku arabiya, bu soobee Yàlla yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Kon lii muqaddima la woon. Jataay yi incha Allah amaana dina mat ñetti jataay yoo xam ne dinañ ci leeral yi nga xam ne tënk nañu ko ci muqaddima bi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.